Allo, oui. Ça va, na ngeen def? Yéenay affaire, yéenay yor affaire ngóore yi, ah? Waaw, ok, man dama cee bëggoon quoi. Waaw, cinq laa ci bëgg, cinq. Waaw, est-ce que mu ngeen ma livrer léegi nii? Ok, léegi Cambérène ngeen ma ko indi, boo ñëwee ba si jumaa ji, boo wootee rek ma génn récupérer ko.
Waaw.
Rapport bi saf na de.
Naa saf.
Waay, waaw.
Nga ragale.
Ah, man moo ma ci neex sax. Wuy ma. Man nag damaa bëgg dem tëddi quoi.
Tëddi?
Waaw, tëdd.
Ay, man doo bàyyi ma connecté wu tuuti sax. Damaa gëj WhatsApp.
Yow kan laa la naan moo nga naan ma damay connecté wu, yow tamit nag.
Waaw, war maa bàyyi na ma connecté wu.
Yow yaa waral ëttal tey, ma ëttal da nga naan damay connecté wu. Ah, da ngaa sentir li ma sentir.
Lu nga sentir?
Ah, tey de loo bax ma ngeer ko tey moom. Wuu pup pup.
Ah bon?
Waaw, man kay fi mu toll nii damaa sawar laa def, sawar.
Pourtant lal naa lal bi de, mën ngaa dem tëddi.
Xanaa yow déggoo ma, déggoo ma.
Na nga wax?
Ma ne tey damaa sawar, loo bax ma ngeer ko. Ah, yow tamit nag, ah waaw.
Boobu bi damaa gis règle.
Règle la?
Règle mel na de.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat bu baax li nga wax?
Waaw, loolu moo am.
Mais la ma tax waxoo ma ko bu yàgg?
Mais loolu c'est indépendant, man mënuma ci dara.
Mais nga wax ma ko man, bu ko defee man li ma jël du ma ko jël.
Ah, lan nga jël?
Su nga kaa ma xamal leen, bu dee ay tong moo la dese sama diggante man a yow, ay caga nga fiy jur ak ay fàqmaan ak ay wëyu.
Waaw.
Te man nag du ma ànd ak fàqmaan ak ay wëyu de sama kër gi fii, déedéet.
Wala ma fi andi wax jooju, xanaa waxuma wax la di nekk ci man.
Mais yow kon dafa mel ni kafoo, da ngay dëggal li ngay wax.
Mais loolu moo am.
Waaw, léegi xam nga lan la, demal, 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 demal ci biir ma tëdd fii ba suba.
Wala mooy daal.
Ah, mun lu may nekk ak yow. Dugal, dugal tuuti gaaw. Yaa tey maa la woon.
Yow koy bis bu Yàlla sàkk yaa may wóolu.
Waaw, tey nag dafa gën a grave, ndax dafa aggravé wu. Léegi coow lu bari yëpp jeex na, mais dafa may tong ci kaw lal bi léegi.
Tong?
Tong la may def léegi.
Nijaay, tongu ma ko de.
Yow xam nga li ngay def mooy lan?
Nijaay, ma tongu ma ko de.
Damaa bëgg nga dégg, ndax boo ko tongul du ma woo ba ma ñëw. Yow mënoo toog nii mu toog nii di wax li muy wax nga bëgg koo weddi. Gis nga jigéen juy baax, jigéen ju baax te nar a baax, du def loolu boroom këram. Su fekkente ni bëgg nga njaboot gu baax, loolu bu mu amati.
Nijaay, daa am lu xew rek, waaye ma tongu ma ko.
Lu mënti xew, bu la dara jaral loolu.
Su yaa ni ko nañ dem tëddi, mu naa man damay connecté wu WhatsApp bi laa nekk xaw ma.
WhatsApp.
Est-ce que loolu kese laa la wax? Nijaay, dama koy ne maa gis mbaax.
Dangaa gis mbaax. Teewul yaa tooñ. Yow mii yaa tooñ. Ndax kenn ku nekk xam nga sa bopp. Te boo toogee gis sa jëkkër di la jege, war nga koo teel a xamal ni ko damaa gis mbaax. Xelam bañ a nekk ci yow. Nit da ngay tegu ci wu yoon. Beneen bi yow tamit ngay mel ni dof bu mat a yeew nii. Jabar boo ko yoree war nga koy contrôler, di xam ay jamonoom fan lay toll ak fu mu dul toll. Mais topp ko ne xàng rek di dem amul njariñ. Bu ñu waxee nga jël sa kanam gi lëmas ko muy mel ni oomu giléem nii.
Mais nijaay, man dafa ma war a teel a wax, parce que bu ma teel a wax du ma jël li ma jël.
Yow loo jël?
Waaye loolu amul important, mais dama teel a wax rek, loolu moo ëpp important.
Am na important.
Ah, ban importance la? Jël naa ko pare kay.
Lan nga jël?
Waaye bëgg de ma bëgg rek mu kontaan.
Ay waay, ay waay, Abdou. Abdou la jot.
Ah waaw, bu kontaan mere ma kay wala mu kii ma, ma jël.
Yow dama lay laaj ñaata at nga am ak yow ban nationalité nga ba yàqe sa bopp nii. Xale bu tuuti boo bëggee ànd ak sa soxna da ngay yokk sa bopp doole. Yow yaa ñàkk jom.